Taaliyan la ka hamsatul istifham nahu abasharan, ndax mbindeef minna mu bokk ci nun, waahidan nattabihu danañ ko nattabihu xoo jooju mooy kiñ gàllankoor xoobeeku gàllankoor. Basharan jee mooy lisim bi jiitu ba noppi topp ci am sa gi. Nee ñu ko jàng ci alxuraan abasharan da ngay tale a nattabihu topp basharan mbindeef daal di bàyyi nattabihu woo jëlee. Am sa gi dugg na ci nattabihu muy mudaarihu te loolu ëpp def muy dugg ci fi'al. Waaye suñ jàngoon abasharun rek muy mubtada danay am sax waaye léegi ko dugg ci fi'al am sa dugg ci fi'al moom mu dugg lisim. Wa ba'da xaatifin ak ci gannaaw aji ataf ngay def foofu waaw bu ko sëb mool jëlee. Wa ba xaatifin ak ci gannaaw aji ataf bila faslin ci lu tàggale xalaa maamooli fi'lin man na sax mafool waaye yax bi maamool moo fi nekk. Maamooli fi'lin ci njëfteeful fi'al mustaqirin bu di aji sax am ci njëlbeen. Cofin ba jiit dafa topp arafu ataf te diggante lisim bi jiitu ak arafu ataf wa dara doxu fa te la jiitu arafu ataf wa itam nekk moom la misaale xaabu jóg na seybu sey wa xamran te xam akramtuhu teral naa ko. Xam nga topp waaw ataf googu muy wa xamran nga wax te diggante waaw gi xamran bi te it laata wa xamran dikk jumla fi xal jiit na muy xaama zaydun. Fu mel ne foofu nga nasab ne wa xamran ndax su boobaa da ngay nattale wa akramtu xamran nga ataf jumlay fi'al ci jumla gën soo ne waxam rafaa ko jumla lisim lay doon kon nga ataf lisim jumlay fi'al di aay na waaye la gën a déggoo mooy ataf jumlay fi'al jumlay fi'al. Ama saydun wa xamran akramtu nattale wa akramtu xamran mu gën a yell nga naa wa xamrun rafaa ko mubtada akramtu. Loolu nag mooy bi nga xamee diggante aji af bi muy waaw gi ak xamran dara doxu fi. Fa ida fusila bayna al xaatifi wal ismi nahu xaama saydun xamrun fa akramtuhu fal muxtaar rafu. Su fekkoon diggante arfaata waaw lisim ba jiitu am lu fa dox mel nga ne wa amma xam te néewoo rek wa xamran wa amma nga wax kon nga rafaa ko noonu wax wa amma xamrun moo gën amma xamran. Wa in talaa ndem topp na almaatoof lañu ataf lan fexal muxbaran bu di buñ xabare xanis min wal lisim faatifa kon na nga ataf buum gànnuloo. Su fekkee lisim ba jiitu dafa topp arafu ataf waaye nag yaari jumlaa ko jiitu benn ba di jumlay lisim benn fexal kon nee na lisim boobu jiitu moom nga ko ak nga rafaa ko ñooye moo dong ndax boo nasab tale fa fexal jumla ba daal déggoonteeg jumla fexal ba ji boo ko rafaaye mu mubtada itam mu jumla lisim mu déggoonteeg jumlay lisim ba jiitu. Lisim bi jiitu topp naa rafa ataf la ko jiitu fexal la waaye fexal ba day xabari xabari dara. Moom lañ misaal Hindu akramtuha teral naa ko. Saydun te sayid darabtuhu dóor naa ko. Hindaha fa moom Hind. Nga foofu sayd mooy lisim bi jiitu topp waa gi mu arafa taf jumla fi'al ji ko jiitu muy akramtuha mooy xabari hindun ji ndax hindun day mubtada jumla akramtu moo nekk barabu rafaa di xabaram. Kon sayd mooy lisim bi jiitu topp na te la ko jiitoon fi'al buñ xabare mubtada. La neexee kon jàng wë rafaa ko noonu mu déggoonte hindun ji nga tàmbalee wax ji wax ju mu lisim moo tàmbalee wax ji. La neexee def nasab ko noppale hindun akramtuha wa darabtu saydan su boobaa itam dana déggoonteeg akramtu ji. Wa raf nag raj lëng na fii xayri lësi ci lul li nga xam ne maroppi faf xal defal maa la nga xam yixa dagana leef na ko wada te nga bàyyi maa la lam yu baax dagana leefu ko.
Muy nag boo weesoo bab yi mu la wax, foo gisati istixaar rek xamal ne lisim ba jiitu nga rafaa ko mooy gën, ndax boo ko rafaay doo fa tolloole dara. Boo xasee nasab moom faaw nga nattale la ko nasab, mënta ñàkk. Moom la misaale say darabtu dóor naa ko ji nga jëkkoon wax ci ba ngay misaal. Boo seetloo foofu bërëb bi nga weesu foofu nag kon rafaa ko moo gën saydan, ndax boo nee saydan moom faaw nga nattale darab saydan li bàyyi da koo jële, mooy li ànd xadama taqdiiri nga nattale moo gën a yee. Wa faslu mashxoolin fexal bañ gàllankoor mbaa nga lañ gàllankoor rek, ndax mu yóbbaale itam wasaf tàggale lañ gàllankoor bi xarfi jarrin ak arafu jar aw bi idaafatin wala ci daafe yejiti dana xew waaye dana am ka wasli niki ak jokk. Damir bi nga xam ne moo gàllankoor fexal bu baa wasafu la ne mën naa bañ a sës ci moom rëkk, arafu jar dox seen diggante. Moom nga misaale woon ci marra niki boobu saydun marartu bihi, xoo boobu ci bihi ji moo gàllankoor, waaye nag jokkuwul ci marartu, ndax marartu moom nangu marartu xoo nga jokk xoo ba sës ci du ko nangu fa rek tey koy du ko dee doon li si xaal. Saydun marartu bihi nga rafaa ko moo gën, ndax daa bokk ci ne rafaa ci gën, waaye boo ne woon saydan marartu bihi te jàq nga rek ngi nattale jaam muy fi'il bi ko nasab marartu bihi di firi nag jaaw. Ba tey damir bi nga xam ne moo gàllankoor xal bu mbaa wasaf wa sës ci fixal ba nga xam ne mudaaf dox na fa. Mooy misaale sëñ darab dóor naa xulaamaxoo lu xoo bi ci xulaamaxoo moo gàllankoor sëyd mi jiitu diggante xoo yi darab nag ma fool bi di mudaaf xulaama ma fool bi la te mudaaf la itam ndax dafa la foo dox na diggante xóotu yi teew koo doon listixaar. Zaydan darabtu xulaamaxoo nattale ëhën doy dal naa zaydan sayid tale darabtu ndax doo ko mu rek ba dul as nguuram. Ba tey sax mën naa am arafu jarwa ak mudaaf yaar yépp jaar fa, ni ki nga ne zaydun marartu bi xulaamihi, xam am na baa am na mudaaf mu dox diggante hii boobu ak marartu ji, tu tee man ne saydan sob ko marartu bi xulaamihi ko tee doon li sixaar. Wasaw yi na nga yemale fii dal baabi ci bili bunt wasfan wasaf daa xamale ko bi fii ak fi'al ihun jenn aji te xasala joj am na. Booba léegi fi'al rek ngay dégg ñu mu ne la wasafu woo xam day jëf, moo ismul faaxil la moo xam isma fu su amee teew mi teew mbaa jublu si amul lu koy tee jëf. Ni ñuy gàllankoori fi'al mën na koo dal moom itam damir gàllankoor ko du mën a jëf ca la jiitu. Bu tàmmee andi woon na ko ca foofa. Moom la misaali fii saydu sayid an daari bu foo maari dóoram al aana léegi am wala wa dirhamu dërëm ba anaaman moo taaxu ko. Xam nga ana daari bu njëw fekkoon du woon xoo jokk ci daari bu xoo amutoon xoo saydan ana daari bun, bu ko defee saydan nekk ma fol bi jiit daari bun daari bun xabari ana, te bu amee teewu te mbaa jub si day mën a jëf moom doon xabar boole ci. Kon bu amutoon xoo nga mën a wax ne saydan daari bun rek, waaye nag xoo bi jokk ci moo gàtt bekkee muy saydan da ngay nattale fee ana daari bun san, su ko defee ana daari boo ji nag di firi jooja danga ko daan defaree ci fexal te indi woon na ko noonu. Te itam bi xam mu dërëm ba ana man moo uttaaxu buñ jox laa ko xoo boobu moo gàllankoor taa ba mënta def moo folum ñaareel. Su fekkoon du woon xoo bi ci moo taaxu rek nga mën a wax ne addirhama dërëm ba aman moo tan jox laa ko, maanaam man moo tan jox laa addirhama dërëm ba. Su fekkoon amutoon xoo boobu ci moo taaxu wa dirhama ana tan Moo tax nekk ismu mafool te xabari ana. Su ko defee mooy doon naayibam di mafool bu njëkk ak foolum ñaareel. Ba def ko ni sax fi nga toll jàng wa dirhama ana lefee wa ana mu'tan ad dirhama ana mu'taahu jël di firi josu nasbu saydin wa dirham wa rafuhuma. Wa ulqatun damir xaasilatun ju di aji am bin ci aji topp ka ulqatin mi ngi ki damir bi nafsil ismi boobu nekk na jëmmi lisim ba alwa. Dafa waxoon léegi damir bi nga xamee ne gàllankoor fixal bi nekk ca baat ba sës ca moom ni ki zaydan. Léegi nag mu bañ a nekk ci baat ba sës ca fixal ba ba ca sësaat ba tey benn la. Du ko teewoon moom la misaali fii zaydan akram tiral naa rajulan wa yuhibbuhu. Xam nga rajulan akramtu te jokkuñu ci damir bi tey sësaat ci rajulan jokk hoo. Maa taqulu rek zaydan darabtu laa mahoo jokk ci baat ba sës ba tey taqul zaydan akram buhoo ko defee hoo jokku ca yuhibbu wis ci rajulan te jokkuwul ci rajulan. Loolu kon yow mën naa takk rek ne ñi nga xamee damir bi mën naa taq ca baat ba sës ca final ba mën naa taq ca booba te ba ci sësaat. Taadil lii mooy jàggati final wa luzumuhu ak lazimam lu aju ci final buy jàggati ak final. Alaamatul fi'li mandarga al muadda ba di buñ jàgg an tasil ba di nga mën a jokk haa gayri masdarin haayu masdar bi ci moom. Li xàmmee ne final bi buy jàggati la mooy nga mën cee jokk damir te mu dellu ci lu masdarum fixal boobee. Saa yoo xam ne fixal mën nga cee jokk hoo wala haa lu bokkut ak masdarum boppam rek tegtal lay jàggati. Nga jokk ci hoo mu dellu ci masdarum boppam nag moom kuy jàggati mën na ko, ku jàggatiwul mën na ko. Naxu xami la jëf na. Xam nga xami la jëf na mën nga ne alxayru xamiltuhoo jëf naa ko. Hoo alxayru xam nga alxayru du mas xami la tegtal ci ne la day jàggati. Waaye nag nga jokk ci hoo wala mu dellu ca jëmmi masar mu fi xaal ba moom ki jàggati mën na ko. Xaama taxaw day laasi mën nga ne alxiyaamu taxawaay ba xumtuhoo taxaw naa ko. Ni ngay waxee ak darbu dóoru darabtuhoo dóor naa xam ne kooku day jàggati mën nga koo waxee alxiyaamu xumtuhoo. Tax mu naa fa innaka taqulu alxayra xamiltuhu wa amma alhaau allati taudu ala almasdari fa innaha la tadullu lil fi'li li annaha tattasilu bil lazim alqiyaamu qumtu kama tattasilu bil mutahaddi naw addarbu darabtuhu zaydan. Fan sib na nga nasab bii ak moom mafxoola mafxoolam ba in lam yanub ndem wuutuwut xan faaxilin walis faaxil. Fexal bay jàggati bu fekkee tëggoo ko jëmee ci mafxool nga xam ne faaxil la am kon ngay indi mafxool nasab ko. Naxwu xawlika tadabbartu seetantal naa alkutuba téere ya. Xam nga tadabbara seetantal na day jàggati tuji nekk faaxilam alkutuba nekk mafoolum bihi. Boo ko tëggee jëmee ci mafool nag nga soppi ko dub biratil kutub du dub biratil kutubu. Wa xayrul muhadda lu dul lañ jàggatiloo laasimun mooy aji laasim. Dalaa xamal màndargam kuy jàggati mu ne la kut ak moom rek mooy laasim. Maanaam koo xam ne mënu caa jokk foo mu dellu ca lu bët ak masaram kooko mooy kuy laasim. Waaye laasim day yaar, dafa am laasim boo xam ne laasim dëgg dëgg la nga xam ne xew-xew bi mënta génn ka ko def. Am nag laasim boo xam ne xew-xew ba dana génn ka ko def Waaye fi'al ba ci boppam moo baaxoowuta song rek foolum bihi ma nasab ko, day jël aw araf mu jot ko. Bi mu tolloogu nag moom mooy laasim dëgg-dëgg moo ko tax di wax, mu joxale ci ay benn benn yoo xam ne danga ko mën a takk. Wa xutima waraleef na zoomu afxaali sajaa laasimuk fi jikko yi, mboolem fi xay tegtali jikko, xamal ne jikko du génn boroom, jikko boroom bax rek, loolu moo tax ñoom duñ jàggati mukk. Ka nahima mel ne nahima foqale na, lu mel ne karuna, lu mel ne darufa ñaw, lu mel ne yu bare bari lañ, daanaka faxola yu ci bari jikko tegtale. Nga dog woon ci ne faxola moom faaw day laasim, waaye nag bu doon faxala mbaa faxila itam te tegtali jikko it xamal ne laasim. Kazaliki ni faalal la ifaalal la wal.